Gis ngeen ko, lii lépp yi bal la, lii lépp yi bal la. Oto bi ba léegi waa ji mënta gis apprenti am. Saay, gis nga ko, kooku mooy chauffeur oto bi. Gis nañ ko moom, waaye gisuñ ci apprenti yi kenn kenn. Boobu ba léegi ñu ngi woote nag, waaye gisuñ ci kenn kenn kenn. Nii lañ ci yemee nii. Gis nga ko fi ñu jàmbal, waaye fekk na gaa yi wàcc nag, waaye gisuñ leen nag ba tey. Beneen oto bee ci ginnaaw it gisuñ chauffeur, gisuñ apprenti. Affaire yi daal, li ñu ci gën a jaaxal mooy dafa bari ñuñ gisut fi mu toll nii ci àll bi. Chauffeur oto bii jàkkaarleeg sama oto gisuñu ko, chauffeur citerne bii gisuñu ko, te moom lañ jam apprenti mu tëdd ne gaa yi tiim, te gisuñu chauffeur bi. Wër nañ àll bi fii yëpp, waaw. Non, njool ay 18 yooyu ci lay toll. Sama oto nekk noonu ak njool ci ginnaaw, waaye chauffeur oto bii daal gisuñ ko ak apprenti, gisuñ kenn. Dañoo ñëw fekk porte beeg yooyu yëpp tijjeeku, gisuñ kenn ba tey. Wër nañ ci àll bi ba sonn, yooxu nañ ba sonn, gisuñ kenn. Bis baa nga fële ca pont ba ak yeneen oto yiñ jàmbal. Gis ngeen ko, lii lépp yi bal la, lii lépp yi bal la. Oto bi ba léegi waa ji mënta gis apprenti am. Saay, gis nga ko, kooku mooy chauffeur oto bi. Gis nañ ko moom, waaye gisuñ ci apprenti yi kenn kenn. Boobu ba léegi ñu ngi woote nag, waaye gisuñ ci kenn kenn kenn. Nii lañ ci yemee nii. Gis nga ko fi ñu jàmbal, waaye fekk na gaa yi wàcc nag, waaye gisuñ leen nag ba tey. Beneen oto bee ci ginnaaw it gisuñ chauffeur, gisuñ apprenti.